Min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala Sayyidil mursalin, sayyidina mu nekk ab liggéeykatam. Ku ne xam na it baaxoo nañ fee teew ci kër Sëriñ Ibrahima Diop ngir mottali yéene ji nga xam ne daanañ ko fi amal, muy waxtaane sëñ bi ak bépp taxawu boo xam ne daana fi am. Tey nag ñu ànd ceeg suñu mbokk yu baax yoo xam ne dagg nañ seen yitte ñëw ngir fekk ci bis bi, waaye ngir ñëw jël ci bis bi, muy Sekhawgui TV ci njiital Serigne Cheikh Samb, di ko nuyu bu baax, mu jotaleel ma nuyu bi mboolem ñi nga xam ne ñëpp ànd na ak ñoom teew si fi. Di nuyu bu baax sunu jëwriñ Baye Ibrahima Diop mi nga xam ne it ñëw nañ fii ci këram ngir mottali yéene ji nga xam ne daanoon ko séq ak moom. Ñiy bàyyiloo xel it képp koo xam ne it dégg nga sunu kàddu, insha Allah nga mën a jàll si ci kaw. Bu ko defee it ñi mën a tàmbali waxtaan wi diggante sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Loolu nag du def lu dul ci dugg ci jëmbi Sëñ Tuubaa, moom mooy kan. Ndax am na woykat bu wax ne buñ ko doon melal dafa mel ne ci Mbakke Bawal la gane jamono ci atum xaama saraha. Mu nekk koo xam ne ku teel a sotti, ku sun borom subhanahu wa taala sottil ci ay melo, waaye ci ay doxalini rafet. Mu nekk koo xam ne it mboolem lu dib taar di jëf ci rafet, sun borom moo ko def ca jëmb jooju. Nga xam ne boo xoolee xar kanam gi day mel ne weeru 12. Nga xam ne bu ne xifet da ngay jàpp ne xar kanam gi lépp ay gët la, waaye bu lamsalee nga jàpp ne xar kanam gi lépp it karaw la. Te wa dax ku yaddu salaam, lu néeg lëndëm lëndëm bu nee fa kàng day mel ne dañ fa taal lampi fata foo. Mu nekk koo xam ne it ñetti kaala la daa teg ci bopp bi, ngir kaala woo ko ba gëdi képp di feeñ. Moom la sëñ Moussa Kay wax ne dadaa yor yetti kaala yuy jooru, rawaan yaaka daa féete wàllum ndeyjoor. Bu muuraay ga nee lamset, sikkin ba ne laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Xeesut ba ne pecc fa xuddi aw ñuul, yaram waa nga tax mi ne jaani ngoon la daane fitam waa gën a rëy mel ne Abdu Jàmbaar, xàmmeewul capitaine waree wi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na de pees, xolam baa gën a leer làmp buñ jafal mees. Nga xam ne it bu daa doxit loo gaaw gaaw dox, boo àndeek moom moo lay jiitu ngir gaawaayu dox ba. Te lu gaawaayu dox bay gaaw gaaw du yàq dara ci ak wegeelam. Mu nekk koo xam ne loxo yi mbubb yi mu daan sol muy yëre yi weex la daa sol, te loxo yi mbubb yi da koy ëpp. Mu nekk koo xam ne ku bari fitna ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Mooy su ma saa wax allahu akbar foo toll da nga koy dégg, su ma saa jàng alxuraan it foo toll da ngay dégg baat ba di riir. Kooku nag ku ne xam na ne bokk na ci mujaddid yi nga xam ne ñoo ñëw ngir hadis bi nga xam ne Abu Hurayrata leeral na ko, wax ne alayhi salaatu wasalaam wax na ne 100 at bu jot borom bi subhanahu wa taala dana wàcce mujaddid boo xam ne wala wàlliw woo xam ne mooy leeral suuf ginnaaw bu demee ba taq ak mooy Yàlla. Loolu dañ ci ràññee awalu mujaddid muy Omar Ibnu Abdul Aziz, nga xam ne ku ne naatam la wut Nekk gim nekk mujaddid fees dell ak ragal Yàlla ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Nga mën cee lim mujaddid yi bari, ku ci mel ni al imaamu Shafii, ba ni mu egsee ci as Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax bi mu egsee ci moom, jamono ju doy waar la fekk. Moo tax sëñ Moussa Ka naan la yónneen bayoon gaay booyal ko yaa ko bay, bu lislaam defoonub tool ñu jëwriñ ko borom Tuubaa. Jamono jooja contexte bi sëñ Moussa Ka mu ngi koy nettali, muy góor ñaa jigéen ñaa jaxasoo woon di caaxaan, lamb ya gor sabar yépp jaaxaan, kenn amatul xasdu li wajhillaa, kaa nga ki fóore faf di ñaanillaa. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay, ci soowu jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay saafihi kulli jiili, maay xaadimi rasuul fii Suudaan, maay rambu xarnu bi ani niiraan. Yàlla signé jox yóneen ba mu signé, gaañe jiital Bamba, lisaanu hal daal di waqanteeg Bamba ci saari Yuusufa mu teeñu yan ba. Mu mel ne loolu moo tax bi mu jógee dafa taxawal tariixa bi ñuy wax a tariixatul muridiya. Loolu ci lan la ko taxawalee? Mooy sun borom subhanahu wa taala ci boppam moo ne ko amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa himman wa mafsaxun fa man araada al xayra fii kilta daarayni. Muy wool nit ñi ne leen wéeruwaay nga, buntub muccuwaay nga ci kaw suuf. Loolu nag fekk na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Mooy donga yi ne ci yow nan bàyyi di théorie, waaye it bind yin yor nan di ko pratiquer. Mooy nan jóge ci aalu tadris jëm ci aalu tarbiya ak aalu tarxiya. Muy jóge ci jàngum kese jëm ci jàng ak jëfe. Moo tax mu woote almurid. Almurid mooy lan? Almurid mooy atariixatu suufiya, mooy atajarudu min say in maa, mooy nga rëcc koo ci dara daal di jëm nag ci dara. Loolu mooy lan? Mooy loo mën a rëcc koo, mais ulama yi wax na ne daytalul iraada dëgg boo ko bëggee xam mooy nga rëcc koo ci lépp lu dul diine te jëm ci diine. Loolu mooy daytalul iraada. Mu wax ne nag loolu la Sëñ Tuubaa jël sos ko muy almurid. Almurid mooy lan? Mooy atariqatu suufiya al haadiya ila Allah, asasaha Seyxul Xadim alal iman wal islam wal ihsaan. Muy tarixa la boo xam ne sëñ bi da koo sos ci iman, sos ko ci islam, sos ko ci ihsaan. Muy yoonu tasawuf, yoonu islam, yoonu sellal. Mu sose ko ñeenti keno yoo xam ne da ko ca taxawal, muy al ilmu, al amal, al adabul hasana, al hibaada. Nga xam ne xam-xam ak jëfe xam-xam ak jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak teggin yun gërëm. Loolu nag booy xool melaw iradatu saadix boobu nga xam ne sëriñ bi woote na ko, mooy haddul iradati bi xawli saada, tarkul muridi ma alayhi aada. Kon jëmbam ci boppam lépp lu dul aada, mooy murid bi nam ma jëm ci borom bi subhanahu wa taala da koy dégager. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu wootee daal ne fa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Mooy képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak man ci li nu jëm, doxal ñi dem, muy yoonu tarbiya ak tarxiya. Loolu ba nga ko wootee, mag ñi tàmbalee jaayante ci diggante sëñ bi, buntu kër sëñ bi fees dell ba mel na mag. Moom la woykat bi wax ci Ibrahima Diop Almasari wax ne tara naasa afwaajan ila baabi daarihi ka makkata. Muy buntu kër sëñ bi dañ koy tawaaf mel ne makkatal mukarram, fu waaye xam bàyyi ko na fa, waaye ku ne la la fi indi mooy lil amal, mooy sa yitte. Ñii di wut si lu leen dimbali, ñii di wut si ku leen yeggale ci Yàlla, ñii di wut si nag ku leen jàngal yeggaleen ci suñu borom subhanahu wa taala. Sëñ bi wéy ak ñoom ci tarbiya gu metti googu, ci xaal bu metti boo xam ne jaar na ca ñoom, muy xaal bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam jaaroon na ca yonent yi. Mooy ban xaal? Mu di leen xiifloo, di leen marloo, di leen sikkarloo lu baree baree bari, ba noppi sonal leen ci jaamu sun borom subhanahu wa taala. Nga xam ne Mbakke Kajoor daan nañ tëdd nelaw ba guddi, sëñ bi yee leen ne leen jóg leen, àdduna nelaw xaju. Ñi tàmbalee kër kër yi di jaamu Yàlla jëm ci seen borom subhanahu wa taala. Ba ni nu yegsee Daaru Salaam, ba ni nu yegsee Touba, nga xam ne daanan liggéey ba ngoon, kël-këlub cere la ni am wala nga bu pepp kubéeru satal ak ndox lañ koy jàllalee, buñ ko amaatee waxtu waa delsi. Teewul sëñ bi di leen woo, di laaj kenn ku ci nekk ndax ñaata baat nga fi wax tey. Ñi naa ko diw nuyu na ma fi, fay naa ko, laaj naa ko mbokk yi. Sëñ bi ne ko loolu gudd na, waaye ëllëg loolu guddul, waaye ëllëg nay gën a gàtt. Nga xam ne boole ceeg di leen soññiloo, di leen teg coono yoo xam ne ñi jëm ci seen borom subhanahu wa taala, boole ceeg sikkar ba alxaadima Jaxate Kala Boo demee ci xasidaam gi nga xam ne woy na ko magi Sëñ Tuubaa yi, dafa wax ne soo leen gisee ñi boof ci kanam sëñ bi, day mel ne danoo wopp, day mel ne ñiy wéruñu. Waaye soo déggee ñi dugg ci xur wi ba nga dégg seen sémmiñ yey téppi téppi, day mel ne ay gayndee nekk ci biir xur wi. Daan ne waat naa ci Yàlla ne gaa ñii ku leen yóbbu woon te réewi nasaraan ya ñi jax-jaxee leen. Nga xam ne noonu la wëyee ba ci Ramadaan bay sës, mu tàmbalee dugg ay xalwaam, tàmbali di def lu xalwaam yooyu nga xam ne mujj na ko def ci bayiti gi nga xam ne nekk na Daaru Xuddoos ci jàkka yi sëñ Bakke Madina. Gis alayhi salaatu wasalaam, sëñ Basiiru nettali ne am na kiirlaay lu dox seen diggante loo xam ne bi sëñ bi jógee ngir bëgg a jox alayhi salaatu wasalaam loxo, dane ko boo ma bëggoon a jot sama diggante yow toll na ne penkook soowu. Sëñ bi tàmbali waat a jaaju nag, tàmbalee waat taggaat alayhi salaatu wasalaam, tàmbalee woyaat alayhi salaatu wasalaam, tàmbali Amar Suleymaan, tàmbali Masiya, tàmbali Haaiya, tàmbali Miimiya, tàmbali Daaliya, tàmbali Raaiya, xal bi lahu fil xitaab bil jismi takraar, tàmbali mboolem xasida yi ba ca koriga mu duggaat xalwa gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ bi nee na foofu ñun ñaar suñuy woom sosoroo na rëkk bilaa ijaabin wala maanix, nga xam ne amul benn kirlaay bu dox sama diggante ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu daal di may wax ne damaa ñëw ngir indil la benn cadeau boo xam ne mboolem nit ñu baax ñi ku amul 40 at doo ko takk. Cadeau boobu mooy ban cadeau? Muy garaatub xutbu samaan. Alayhi salaatu wasalaam ne ko donte ne yow manqué le nga 3 weer, waaye sag njàmbaar ak sag pëstéef tax na mënatul laa xaaral. Sëñ bi xool ko ba mu yàgg, mu ne ko ba tey bëgg naa la ëpp la. Rasul ne ko lan nga bëgg? Mu ne ko mooy fu la waaye tuddee tudd ma. Moo tax diggante sëñ Tuubaa ak Rasulullah danoo yàgg, ku ci dugg yaa xamul la ngay dugg, mais seen diggante dafa yàgg. Moo tax sëñ bi ne ko fu la waaye tuddee xaadim rasul ne Rasulullah. Yonente bi xool ko ba mu yàgg, mu ne ko loolu faat na jame xeej wala ñu jam la. Sëñ bi jàpp ne naagu naa ca wut la ma doon wut. Rasulullah xool ma ne ma lu nuy jaay la. Nee na ma ne ko daal di may xool ñeewante na ma nag, bu ma sañoon it mbir moomu doo ci dugg. Loolu la ko wax. Sëñ bi nee na ma ne ko sakkuma ruugi, waaye lu ñëw jom ji àttan na ko. Yonente bi daal di signé mbir mi, daal di jox Yàlla mu signé gaañ a jiital Bamba. Booba ci ban contexte la fekk nasaraan si? Ndax ñoom ñoo wax ne jamono jooja mbooleem ku fi doon woote diine wala nga lever sa loxo wala nga taxaw ne maay défendre diine, nasaraan si faat na la. Amul menn nit mu mën a taxaw ne man maay défendre diine. Kenn képp taxawoon daal ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Ñi ne ko yaay jihaad, mu ne waaw maay jihaad, mooy Sëñ Tuubaa. Ndax jamono jooja boo demee ci jëmbi nasaraan si ci boppam, ñenn ñi amul lenn lu def, amul kenn ku ñemee jóge. Ñoom ñu wax ne au moment où Serigne Touba partait en exil, bon nombre de personnes non se signalé. Muy kon jamono ji Sëñ Tuubaa di jóg di signaler, di lever loxoom, amul kenn ku mën a jóg lever sa loxo ne maay défendre diine. Moom képp moo ko fa mas a def. Nee na ñi taxaw ne ko yaa défendre diine, mu ne waaw, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, maay jihaad, mais ci li ma ko teg wóote nag na gaaña doon defee, mais man ragal Yàlla ak xam-xam ci laa ko teg. Loola jamono jooja noonu ñu ko waxee, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee. Sëñ Moussa Ka dane mboolem buur yi àdduna yi nekkoon Kajoor ak yi nekkoon Siin ak yi nekkoon Saalum ak sëriñi daara yi ak borom xam-xam yi ak borom kurus yi, ñoom ñëpp état français faagaagal na leen benn par benn, benn par benn, ban jeex takk. Amul kenn ku nangoo lever sa loxo taxaw ne maay défendre diine. Sëñ Tuubaa ne maa koy défendre. Sëñ Moussa Ka dafa leeral ne français ci boppam jamono jooja moo not góor yi Sénégal, ñii mu fital leen, ñii mu dugal ci seeni gaal, ñii génn gàddaay far dem ba faatu, ñii joxe seeni ngànnaay ndax ñi yaatu. Fop nanu saamoori ca réewi soose, yóbbu Gabon boole Mbaraama Siise. Taalub kapuur ba ñuy lakke boulanger lépp ko ca biir laaw la ma français ñoo génne lan bi jurbe réewi Ñooro. Kon am na ci ñoo xam ne danoo wéer seeni ngànnaay, ñenn ci nasaraan si da leen a faagaagal. Samori Touré mi jàkkaarloo woon ak nasaraan si ak Birama Cissé, ci pour lañ leen dugal ba nu xam ñi génne seeni xamit daal di joxe. Ñeneen ñi fi taxawoon muy sëriñ si woon diggante Louga ak Njàmbur, ñi jàpp leen kenn defatul ab jàmbur. Nga xam ne buuri Kajoor yi fi newoon di baawaan it ñoo leen rey xëy taxawal Tiwaawan, raatale doomi buur ya woon fa Saalum, raatale siin gànnaar xëy na maalum. Sëriñ si newoon diggante Louga ak Njàmbur yore ni kurus, ñoom ñëpp ñu jàpp leen kenn defatul ab jàmbur. Daal ne ay na sëriñ Makka Siise Biraama xaali ñoo ko ne cas moo rawoon kuy xaali. Booba nag ñoom ñëpp faagaagal nañ leen, raayab lislaam taxaw ci loxob Cheikh Ahmadou Bamba képp. Mu mën koo gàddu, ñëpp di ko diglu. Ñu ne mbër mi képp bu lislaam daanoo ci raayaam, nan nangu ne lislaam ci boppam daanoon, ndax moom képp lan dese ci nit. Sëñ bi jàkkaarloog nasaraan si ne yaakaaruma soppe, ragaluma noonu, Yàlla yor saam nafs. Keroog bi nga xamee ne dem na ba fin mars, ñu convoqué AOF, nga xam ne jëm bi AOF jooju monsieur Mouté moo ko jiite woon, te convocation boobu sëñ Tuubaa bokku.
Ñi wax nasaraan si ñoom ne ko jëm bi Ahmadou Bamba tegu la fenn, tey respecté wu la, tey jàppe wu la muy nit ngay nit, tey na la leer na nag fa gaañ a jaaroon signes yooyu ñu ngi koy gis ci moom. Defal attention bu baax a baax a baax ci moom. Nasaraan si gëmuñu leen ban dem ba ci mu waa di ut Sëñ Tuubaa jot ndigal ci Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu ne ko imsi wala tax sa darar, bu ragal benn lor, lii nga sumb soobu ci te dem. Sëñ Tuubaa ne amitu man yaxsimuni min ad darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar. Daal di nangoo nag, daal di bind leetar jëme ko ci gouverneur muy buuru ila amiri Ndar, daal di wax ne min Ahmadi Bamba Abdullahi wa Qadim Rasul ila amiri Ndar. Wax ko ci wax ju doy waar ne ko bul diglu ay fenkat, bul diglu naafeq yi ak rambaaj yi, ndax man awma jenn yitte judul jëm ci Yàlla te jaare ko ci sunna Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bul ma njorte kenn koo xam ne nag lu dul Yàllaa ko tax a jóg te jaare ko ci sunna Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Adduna jii ngeen wuti te bëgg ko, man soxlawuma ci dara te yittewuma ko. Xam naa ne Yàlla ma ma jëmit yéen yoroo leen ci tus. Baal naa la, baal ña la jéggal, wasalaamun ala tabil oda. Daal di jox Cerno Ibra Faati, daal ne ko yóbbul Ndar. Moo tax keroog sëñ Moussa Ka wax ne ne Bamba yabar maam Cerno Ibra Faati mu wuyu ji Ndar di nuru gayndeg baati. Ba mu demee noonu ba yor leetar ba ne ko garab wanqaase mooy tiitar ba, danaa fulet wanqaase déjji buut ba sànni ci àll ba tasaare tool ya. Keroog bi Cerno yeggee, gouverneur dafa tàllal lu mel ne ab palaat, daal ne ko teg ko ci muy leetar bi. Borom daaru ne ko sa loxo ak sama loxo, boo ko mënul ma delloo ko, ndax loolu la ko sëñ bi waxoon. Mu daal di koy xool, borom daaru muus muuñ, mu ne ko muuñ mii mu muuñ sax yaa quelque chose, ndax ki ko yónni moom kan la. Keroog bi borom daaru laxaseewaat jóge Ndar jëm fi nga xam ne si moo di Mbakke Baari Jolof, fekk sëñ bi ñi ko wër ñëpp, soxna Faat Ja mi mag mi dib taaw mu ngi toog, ñi ko yaakaar ñëpp boof ci kanamam, taalibe yi boof, penc mi weex tàll set witti ba mënoo cee forob bant. Nee na mu toog di waxtaan ak gaa yi baaxee, naan leen gaa yi baaxee coono yi leen dajoon, dóor nañ leen, ñi génn nañ leen seeni kër, ñi dàq nañ leen, ñi bunduxataal nañ leen, lu leen ko jaral mooy diine. Continuer di waxtaan di waxtaan ba yegg nag ne sun borom subhaanahu wa taala ci boppam moo fi indi woon yan boo xam ne gaa yi Yàlla yi ku ko mas ne rënkum yëggut say woom, waaye danaa ne ko dënkum ba àdduna bépp di ko seen. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Keroog borom daaru yegg si tàmbali ko nettali yoon wi nga xam ne ca la jaar. Sëñ Tuubaa ne ko dara mëtuma ci nettali, ndax bi ngay wax ak gouverneur loola mel ne dett ndeer tan xorong ndong ya doon dox seen tànk yi ci boppam maa ngi koy gis. Booba la ko Jibril dogaale ne ko sa borom nee na dog wi jot na. Sëñ Tuubaa ne laa ilaha illallah muhammaduhul arsaluhul ilah, daal ne duggaat ci biir kër gi ci boppam araamal na ma. Booba aaya bi ko Jibril dogalee mooy wa is yamkuru bika lasina kafaru li yusbituuka aw yaxtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Aaya boobu bi ni fexeel Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca Makka la Yàlla waxoon nasaraan si ne leen yéen a ngi koy fexeel, waaye it maa leen ëpp ay fexe. Nga xam ne loolu la sëñ bi jot daal di laxas nag war fas bi nga xam ne moo di Awnullah. Keroog bi nga xamee ne jënk na njaboot gi borom Daaru Musti muy Cerno Ibra Faati, dénk ko sëñ Mudu Mustafa mii nga xam ne moom la ñuy màggalal tey te mu jële sëñ bi njaareem indi ko te ñu màggal loolu, jox ko Cheikh Mahamadal Fadal mi nga xam ne borom woykat ko yaa raiman misla sayxi mahlan fala satra, daal di leen koy dénk, jël loxoom ne jor ba teg ca bopp Cheikh Mahamadul Moustapha, dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Jël weneen loxo ba teg ci bopp Cheikh Mahamadul Fadal, dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno, daal di laxas jaar Ndar jaar Jeewal. Bi mu demee fekk fa nasaraan si, nee na bi ma nee wurru ci xur wi damaa mel ne bi ma leen gisee seen xongaayi nopp yaak seen ñuulaayi fitale, damaa yaakaar na ay njéeréel ci boppam ñooy pël. Nee na ma ñëw ñu encercler ma, ma julli ñaari rakka. Fu situation difficile, Sëñ Tuubaa ñaari rakka la fay njëkk a julli, daal di sant boromam subhaanahu wa taala. Nee na Leclerc ci boppam ñëw daal ne ko amoo ndigalul fanaan fi. Sëñ bi nee na ma xool ko ba mu yàgg, ma ne ko kan moo la jox ndigal? Mu ne ko kan yi wax borom dara. Sëñ bi nee ko ka ko sàkk sàkk ma digal ko mu bañ digal ma may jëf, nee na ma fii laay fanaan. Nee na sëñ bi nee na foofa laa naagaloo seytaane, duma ko ba mu jeex, ne ay yasa min ni laaw inda Jeewal iblisa isnaadaytuhu biyaawali billahi faaraxtu nasara Jeewal wa xayrihim atan bila tanawal naajaytuhu biya nasiru yaawali kaafaytani iblisa inda jeewali. Nga xam ne noonu la fanaanee ba xëy rëddabal wuti Kokki. Bi mu jaaree Kokki ba jàpp ne nag yendu la Yàlla si taw taw mësay, mu jekki-jekki takki baxaas gam daal ne leen ilaa Louga. Ñi jaar Louga jàpp ne fanaan na, sëñ bi takki bagaasam wuti saxaar ga ne leen ilaa Ndar. Ban demee ñi gaaral ko lan gaaroon sëñ bi ne ko mën ngaa bàyyi leen, ñu ne ko mënuma ko bàyyi, ñu ne ko gaynde ngi ni boole koog moom. Ba nit ko siisee le 5 septembre en 1895 daal di koy sànq. Mooy ñetti proposition yi nga xam ne moo leen proposition Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca Makka, muy nan ko rey wala ñu génne ko wala ñu tëj ko fii prisonnier, ci ñetti proposition yooyu. Ndax boo xool conseil privé mu ngi tàmbali 9 heures jeex 11 heures. Ñoom ñoo wax ne lors de son jugement le 5 septembre 1895 à Saint-Louis.
Des propositions de peine comme l'élimination, l'emprisonnement à Saint-Louis ou la déportation à Mayombe ont été fait, mais c'est l'exil proposé par Merlin dans des conditions de vie inhumaines où personne n'y a qui fit la sentence. Mooy proposition yi, nan tëj, nan ko tëj fii ci Ndar mu nekk prisonnier. Ñu ne buñ ko tëjee nit ñi fekk si ko. Ñu ne nan ko rey, ñu ne mënuñu ko rey. Ñu ne nan ko génne, ñu ne kon nan ko génne environnement ba muy taw réew yéen koy yóbbu, bu ko dundee mu faatu, bu ko defee ñu ne daa faatu ci suñuy loxo képp. Loolu lan waxoon, ñu d'accord ci loolu, exilé sëñ bi, yóbbu ko Ndakaaru. Bisub alxames moins 45 18 heures, sëñ Tuubaa egsi Ndakaaru, duggaale koor ci néegam bu tàng booba. Mu dugg teg tànk bi ci loxo ci bintu bi, rab jam ko ba sar, mu daal di sabbal suñu borom subhaanahu wa taala, julli fa ñaari rakka, jàng fa Baqara ak Ali Imran, daal di wax ne néeg booba saa su ma ko fàttalikoo, isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa subut taarak ila jihaati bi larma nafsi walakin sabba anil ma. Daal di fay jóge, ñu jàpp ne buñ ko génnee ngëm nga day gën a saalik, ñu génne ko ngëm nga gën a dëgër. Keroog bi ñu koy yëkkal, mu dem ba ville de Masion, muy ville de Petnambour, mu jëm ci gaal gi. Booba sëñ Basiru nettali ne ki magoon ci mag ñi doon gunge sëñ bi mooy almuriduhul mamdu. Soo déggee almuriduhul mamdu mooy Cheikh Ibrahima Fall. Nee na sëñ bi dem ba xaajal exil bi, daal di gestu mag ñi ne leen tàllal leen ma ñaanal leen. Nee na am na jaboot ju ne ca ginnaaw daal di yuuxu ne ko yaay góor, fii ku fi mas a taxaw sa coow la ak sa yuuxu ye ba déggatul la, yow nga yéeg ba xaajal exil bi ne tàllal leen ma ñaanal leen. Sëñ Bay Jaxate ne ko naka ma xam ne du ma góor, laa yër ba xam ne yaa di góor, laa ñëw tanaa jaajëfe góor saw dese tax ñun ñëpp suur. Sëñ bi daal di embarqué nag, daal di wuti fi nga xam ne si moo di Conakry. Bi mu demee, mboolem la nga xam ne si gaaraloon nañ ko, mboolem mettital, mboolem coono yoo xam ne war nañ koo teg nit ngir mu dell ginnaaw, teg nañ ko sëñ Tuubaa. Liñ ko njëkk a def mooy dañ ko sànni ci taatoog mango nen bu ko kenn jox mu lekk, bu ko kenn jox mu naan, te lépp loo leen bon leen na ngeen ko sotti. Sëñ bi nekk foofa di dund taar tumuranke gu metti, ñi di ko sotti ay tux, di ko sotti ay pon, di ko sotti am tuur ndox, boole koog di tasaare ay tiireem, boole koog duusi géeji Maayomba ci boppam di dal ci kawam. Mu boole koog muñ ba noppi jaayanteeg borom bi subhaanahu wa taala, wax ko ne ko la ma la waxoon ne la fii safin wa fii kadar, muy metti ak muy naqari yépp maa ngi sa wet, du ma mas a décrassé wu, du ma mas a dellu ginnaaw, soxlaatuma dara, wutuma noppal, wutuma lenn lu dul liggéeyal la, te amuma lenn lu ma ci dellu ginnaaw. Daal di wax ne bàyyaxtahu, maa ngi jaayante fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Maa ngi jaayante ci taatu garab gi, gée ñi ma wër ñëpp di ay fu jaar, géej gi ci boppam ay duusama ngi wëlbatiku di ma dal. Nee na nag ma daal di wax ak géej gi, ndax xam naa ne mbindeef la, donte nasaraan si ñoom ay kàccoor lan. Moo tax baxru Mayomba ëllëg bu ñu demee ba sun borom subhanahu wa taala taxawal jaam ñi, tànk bu ne 70 tànk teg, gémmiñ di seere di waxal boppam, làmmiñ di wax, bët di wax, loxo di wax, kenn ku ci nekk lam defoon, kii naa maa jaaroon fii, kii naa maa duggoon fee. Géej ci boppam war naa mën a seereel Sëñ Tuubaa ne ko nag yaa taxawoon ci sama kaw seereloo ne ma na la leer ne seereloo naa la, na la leer na nasaraan si aw maak ñoom benn masta, na la leer na man liggéeykatub rasulullahi laa di jaamub Yàlla, na la leer na loolu na nga ko mën a seere, na la leer na maa la waaroon fii ne la na nga wéetal sa borom subhaanahu wa taala bu ko ñetteel. Ndax sëñ bi ni mu ko wax dana ko lisxat na nga ko seere bi kaw nii abda man yaxrifu san ba wa kaw nii xadimal Mustafa bahru maa yun ba, muy nanga seere na man liggéeykatub rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam laa, wa lisxat laa udaanihu musrikan xalilan abiban karramal la si jan ba. Na la leer na nasaraan si di ay fujjar, aw maag ñoom benn masla, aw maag ñoom benn xarma Yàlla. Daal di koy waar nag ne ko ayaa bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala hani taslisi akrim bihi rabba. Yow wéetalal sa borom subhanahu wa taala bu ko ñetteel. Ñi naa inna Isa laysa lahu jasadun yatasaaharu ka annahu basarun wa laysa kazalik bu ci bokk. Daal ne ko fa kun na nga nekk musbiran fuural sattiraabin baj bajil, waaye min maqaafatillah, loo koy def na nga ko booleeg ragal suñu borom subhanahu wa taala. Nasaraan si xool xool ba mënuñu koo dé, mënuluñ ko dara, ñi daal di koy delloo si 11 novembre 1902 waaxi Moussa Siri mu taxaw. Keroog bi mu taxawee, mag ñëpp taxaw, nga gis doomam yi fi bàyyi woon di dund coono yi métti, ndax borom Daaru Musti mi mu leen bàyyiloon ne leen yoral ma leen foo ma leen mën a yorale, muy Cheikh Mahamadul Fadal, Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Amin. Njaboot gi dem di tumuranke, dëkk buñ dugg ñu ne leen du fii, kër gun defar ba jàpp ne dëkk la, ñu taal kër googa bu guddee, tool yuñ bay ba jàpp ne góoba ca des wala jékk deqi kenn su ñëw daal di sàmm tool yooyu mu daal di jeex. Fu ñu dugg ñu ne leen du fii, boole ko di taal seeni néeg. Sëñ bi di génn fu ne mu jëm fa borom daaru, dem ba ay rongooñam ci boppam taf si ci ab dëndam ngir njaboot Sëñ Tuubaa gi tawat dim tawat. Waaye xoolal Sëñ Tuubaa bi mu bindee leetar daal di koy jox borom daaru, bi mu bindee leetar yónnee sëñ bi, daal ne ko Muhammadul Amin, Muhammadul Moustapha, Muhammadul Fadal, njaboot gi tawat nan, rongooñi toq ci dënd. Mu ñaan Yàlla ne ko ñett ñii bu fekkee sëñ bi nar naa ñëw ma di leen ko laaxal, yóbbul saa bakkanum waajur soxna Faati Isa, wala nga yàgbu saa bakkanum doom Mudu Awa Balla. Loolu la ñaan. Leetar bi mu demee ci sëñ bi, sëñ bi dafa bindaan leetar daal ne ko Muhammadul Fadal, Bi yeddillah fal yafali daa ma saa bi. Daan ne ko Muhammadul Mustafa bi yeddi rasulillahi fal bi yeddillah fal yafali daa ma si. Muhammadul Amin mu ngi ci loxoy alxuraan, lu tawat gi mën ci moom na ko def. Muhammadul Fadel mu ngi ci loxoy Yàlla, lu tawat gi mën ci moom na ko def. Muhammadul Mustafa nag mu ngi ci loxoy rasulullahi, lu tawat gi mën ci moom na ko def. Xanaa loola mooy firndeel lam waxoon ne bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul naka ki doom, gileem ak i sëfam laan jox naari gànnaar. Muy bëgguma doom, bëgguma kër, bëgguma naaru góor, wutuma dallu, wutuma noflaay, wutuma lenn, dënduma kenn ku dul rasulullahi. Bu ma ko solal mu jot balaa maa bàyyi, bu ma ko solal mu cëkk balaa maa bàyyi daa jot. Te Sëñ Tuubaa yor doge boppam yi ko jot, kum ko solal mu rimb la, place boo ko teg mu fees ko, cam soo ko xiyaasin mu yées ko. Mu wax ne jëmbi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moom képp moo ma ñor. Ñooñu nag lu tawat gi mën ci ñoom na ko def. Nga xam ne coono yooyu lan boole di ko dund ba ni sëñ bi yegsee, borom daaru boole seeni kaamil, boole seenu mat, boole seen jëmbu, daal di jébbalaat Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasulullah, Xaadimu Rasulullah. Nga xam ne sëñ bi woy nag nekkaat ci yeneen yoo xam ne yu metti la ba niñ ko proposé yóbbu ko njaareem. Nga xam ne diir boobu mën nañ ne mooy waxtaan wi nga xam ne moo jar dëgg ñuy waxtaan, ndax moo waral bi mu jógee njaareem ñëw Touba, moom la ni màggal bis bii tey muy bisub ñibbi sib Sëñ Touba. Bis booba di bis boo xam ne bu doy waar. Proposition yóbbu njaareem it war na noo leeral lan moo tax ñu yóbbu ko njaareem, ndax jëmbi Sëñ Touba ci boppam bi mu ñëwee ceen, jëmbi taalibe yi ci boppam, boo gisee sëñ mu Lamin Jóob Dagana di ko nettali ci Irwaa Nadim, di wax ne wa amma talaamisatu fahum aqwa wa axsama yuqaatiluna annaas fi kulli madxalin wa mahrajin. Nga xam ne dogu gi seenub sëriñ amoon lan am di xeex ak nit ñi ak di jàpp ak nit ñi ci bépp dugguwaay ak bépp génnuwaay. Kon dafa mel ne ñu ngi nodd, xam naa bàyyi ba ñu yegg ba noppi rek, julli ba noppi incha allah mën ko yeggale, ndax waxtu wi jot na. Yitte jin amoon ngir sànq sëñ bi, ndax leeral naa ko léegi. Ceen Jolof bin fi nee jëmbi taalibe yi, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na am nañu tolloon ci dimension daw ci siiñi sàkke bi, am ñu tolloon ci ñaan naan ay ñulug yi tàng, am ñoo xam ne toll nañ ci di yéeg ci njombaxtani garab di daanu. Léegi nag jëmbi nasaraan si gis jëmbi taalibe yi dimension bi ñu tàmbalee am ci borom bi subhaanahu wa taala, ñu wax ne buñ sakkut pexe ci jëmbi Sëñ Tuubaa ci boppam, nii jëmbi sëriñ bi tëye noonu la taalibe yi tëye, dana naaw ci kaw jaww ji ne njéeréel, kon nan ci wut pexe. Biñ ci xalaatee, ñenn ñi ne jëmbi sëriñ bi ci boppam la ñu yóbbu Bambey, bu ko defee fa mu nekk bu soree taalibe yi duñ ko fa mën a fekk. Am ko xalaat ne xalaat boobu du xalaat bu baax, ndax Bambey ku ko fa yóbbu muy jëmbi Jolof ci boppam, am na ñetti seex yu yilif Jolof yoo xam ne ñoo ko occupé, te it ci seenu ndaw wala ba Sëñ Tubaa tuddagul Sëñ Tubaa nekk Ahmadou Bamba lan tegoon paaka ci seen put, ñu ne duñ ko bàyyi. Ñooña noonee boo leen fa yóbbee danañ fa yóbbu yépp taalibe, muy Aliou Diouf Lambaay, Ababacar Thiergane Ndiaye, Serigne Mamor Maande. Kon ñu ne léegi nan ko yóbbu ci dëkkub taax, bu ko defee góor ñaa jigéen ña bu nu caxasoo leer yim def ci moom dana wàññeeku, bu ko defee liñ bëgg ci moom ñi mën koo am. Ñi daal di d'accord ci loolu. Fekke nag nammeelu suñ borom subhanahu wa taala, ndax Sëñ Tuubaa njëkk naa jaar njaareem waxanteeg suufu njaareem, ndax ku ne xam ne ne suufu njaareem suuf su tilim la woon, ngir ni ma ko waxee ci sama njëlbeenu waxtaan, muy suuf bu demee ba fees dell ak mooy Yàlla day lëndëm. Moo tax bi muy jëm gànnaar, sëñ Moussa Ka nee na jaar na njaareem ñu tëj ko fa. Boo gisee sëñ Moussa Ka naan ñi foog ko tëj ci bureau société mbaaxaan di wax ne bu ko kenn seeti, sëñ Moussa Ka nee na keroog la Seex Bamba naa suufus Njurbel moo ma fi woo, danaa fi ñëw ñi sargal. 100 at suuf saa ngi jooy ngir moy yi kenn mësu fee jaamu lu dul xaram yi. Sëñ bi ne ko suñu demee ba lasasin danaa delsi ci yow, tey ñi ngi ama bak sës. Ndax moo tax kon Sëñ Tuubaa ama lasasin la dem njaareem. Moo tax bi nasaraan si joxe seen proposition, sëñ bi dane leen fa sayru mawtun, mooy demu njaareem mooy seenu dee ci yéen, ndax la ma bëgg ci taaliba yi dëgg fa laa ko mën a defee. Ndax moo tax bi mu ñëwee njaareem, gis nga mu commencé taxawal ay état bi doy waar, muy albuqatul mubaarak, nga xam ne nit ku ne façon nit bu ne fekk na ko fa, defare na fa façon nit bu ne defarin wu ne ba ni mu wuy jee boromam subhaanahu wa taala buqatul mubaarak. Nga seen ne mboolem mag ñi ko daroon yegg na ci seen borom subhaanahu wa taala 24 heures sur 24 ñi xalaat seen borom subhaanahu wa taala. Da ngay xool ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay, nga xam ne diir bi mu nekkee ci sëñ bi ba ni bi jaawam di génnee borom sëñ ma Sëñ Mor Jaara mi wóor la lente woon ak moom, bi mu ko jàmbatee gëj a gise gi, sëñ Daaru daa suqi ci karaw gi ne ko gan gi ba ma seetee ci boppam moo ma xañ jàmm. Nga xool sëñ Mat Lamin Géey Firdawsi, xool ku ñuy wax sëñ Mat Lamin Géey Jammooy, xool ku ñuy wax sëñ Mbay Saar, ba ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, nga xam ne dimension yi doy waar lan yeggoon ci seen borom subhaanahu wa taala. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na am na bis ci njaareem dañuy bind di bind, taw bu metti sóob njaareem. Nee na bi ñu demee ba mu yàgg ma gis taw bi, xalaat bàmmeel ak ñaari malaayka yi may laaj, buñ ma laajee wan tontu laa leen war a tontu ci biir bàmmeel bi. Nee na ma jël sama xalima far sopp ko ab bayit, daal ne layta sihri ma sa yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani. Nee na damaa wax loolu, ndaw fàqee ci biir sëñ bi ne kenn ci fere yi nee na na ñëw, sëñ bi nee na na ñëw wuyu si ko. Sëñ Basiiru Siise alandar yi boobu moo wuyu. Nga xam ne bi mu demee, sëñ bi dafa jël xasida ak mina lawhil mahfuus daal di ko koy jox, daal di ko jox ko Mat Lamin Jóob Dagana, nee ko ku ko mokkal ñaari malaaka yi duñ ko laaj ci biir bàmmeel. Nga xam ne noonu la wéyee nekk ci boromam subhaanahu wa taala ba xutba bi mujjee xutba ci atum wam sasin, nga xam ne xutba bu doy waar la, bu yéeme, boo xam ne ku ko mës a dégg da nga xam xutba boo xam ne xutba tàggoo la, waaye da nga xam xutba boo xam ne xutba tege ci nit ñi nit la ci yoon. Boo fekk na nag jëm bi sëñ Mourou Moustapha génn na tukki tukki nemmeeku ba nekk boori ñaaxeen. Nga xam ne jëm bi sëñ Touba ci boppam mu ngi njaareem, waaye waxtaan na waxtaan bu doy waar ci garab googu nga xam ne moom la ñuy wax xay gi dendeeg néegu Touba bi. Ginnaaw bi nga ko waxtaanee ba daal di fatu, daal di tëju, gis nañ ne mboolem mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër gi yépp am nañ ci jëmbi sëñ Touba ak jaaxle. Lan moo tax ñu am ci jëmbi sëñ Touba ak jaaxle? Mooy jëmbi sëñ Touba mësta dégg ak nodd baaku kabbar te téewul. Moom la sëñ Touba wax na mu ne sëñ Moussa Ka wax ne lu déggu nodd baa kabbar te téewul, lu taw taw, lu liw liw ngir boroomam. Tey ñu nodd timis génnut, ñu nodd tisbaar génnut, ñu nodd tàkkusaan génnut. Kon loola mën naa am ne mbir mu ngi bëgg a xew. Ñu yebal sëñ Moussa, moo tax sëñ Moussa ci boppam moo ko xamal boppam, xam ne jëmbi suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ko wax ne ko mën ngaa ñibbi njaareem. Ndax jëmbi sëñ Muudu moo wax ne bi ma nee ñaaxeen ba taxaw ci tool yi àllarba yooyu, dafa am kàddu gu ñëw ci sama mopp naan ma Muhammadul Moustapha demal Touba. Moom la sëñ Moussa kay wax ne borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen, mu daal di yóbbu Bamba ci kun fa yekkun. Moo tax bi mu jógee ñaaxeen daal di yegsi, bi mu yegsee ñu noddu tisbaar sëñ bi génnut, ñu noddu tàkkusaan sëñ bi génnut, ñu noddu timis sëñ bi génnut. Te fu ak noddu ma sa jógee, jëmbi sëñ Tuubaa jiitu ca jàkka ja, loo gaaw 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 moo la fay jiitu. Tey ñu noddu génnut, mu ànd ak sëñ Matar Sylla bëkk néeg ak Abdourahman ak Tandax yi ak ñenn ci mag ñi, muy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, daal di ubbi néeg bi. Bi mu ubbee néeg bi daal di gis dogalub suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam daal di wàcc ci kawam, muy la doomu aadama aada woo yegsi na ci kawam. Responsabilité bi ko sëñ bi doon wax ak bi mu tegoon ci kawam yegsi na tey. Lam ko doon waajale ak formation ban defoon ci moom kawam yegsi na tey. Moo tax mu am maîtrise tiim sa baay am 40 at, sa baay faatu, yilif àdduna bépp, jaaxal nasaraan si nga tiim ko mënoo jooy, ba noppi am courage mën a régler murid ya fa newoon ak jaaxle gin jaaxle woon ak dimension bi ñu amoon ci sëñ Tuubaa. Nga xam ne am na woykat boo xam ne jëm bi faatu sëñ Tuubaa ci boppam dafa mel ne ak faatu mësta am ci àdduna, ngir tiis gim tiisoon ak doy waar gim doyoon waar. Waaye sëñ Muudu fexe ba maîtriser loolu, ñenn ñi mu jàngaloo leen alxuraan, ñenn ñi mu tuddlee leen suñu borom subhaanahu wa taala, ba noppi moom boppam mën a maîtriser boppam, mën a lijjanti li ko sëñ Tuubaa waxoon lépp te virgule manqué wu ci. Mooy naa dem Tuubaa ta bu xaddam sama bant yee ñi semp woon ca maa yomba sa xaali xayrillaahu fii maa yoon ba maa sa aqal biya wa ahlan la jan ba tama ñaanoon suñu borom mu ne ma naa la may ñetti jumaa, fexeel ba jumaay Tuubaa mbébét li na mat, fexeel ba gone yii ku ci jàngul wala ku ci yun bu mu ne sama baay bu fi néewutoon, fexeel ba murit yi bootu sa ginnaaw na nga leen boot rogganti leen ba bu ci kenn jooy, fexeel ba yoon wii mën a booleel wala yoon wii ma fi la fi bàyyeel na nga fexe ba mat ta jëm tana jëm kanam te bu mu dellu ginnaaw mukk. Responsable yooyu moo tege sa kaw tey, mu xam ne responsabilité tege na ci kawam, mu jëfe ko nam ko war a jëfe, jëfe ko jëfi nit. Moom sëñ Mourou Moustapha jëmmi mag ñooñu nag jëf jin jëfoon ci sëñ bi réussir na, ndax sëñ Mourou fexe na ba génne jëmmi sëñ Touba li ko sëñ bi waxoon ne ko naa génn jëmmi njaareem te bu xaddam. Keroog bi muy génn sëñ bi moom njaareem la dem la des, am discipline mu mën faa des, mën a lijjanti la xew moog digganteem ak commandant, mën a nag yebal ñenn ñoo xam ne danañ mën a ñëw Touba ngir teewee sëñ bi. Keroog bi muy dem li ci gën a doy waar mooy nga sëf jëmmi sëñ Touba ci oto, te sëfooru oto bi sëf jëmmi sëñ Touba xamul na jëmmi sëñ Touba nga sëf. Loolu fi mu toll nii ku fi sa maam dee woon ak lu muy màggat màggat yaay amee kër gi, yuuxu yi fu mu toll dina dégg doon noppi. Waaye jëmmi sëñ Muudu baayam la tiim, moom mu am 40 at, am courage war a jiite ay baayam, war a jiite ay maamam, war a jiite ay rakkam, war a jiite ay magam, daal di am courage téye boppam, maîtriser boppam. Kooko formation ka ko formation du biyaafus. Jëmmi sëñ Tuubaa nag ba mu defee loolu dafa jël sëñ Basiiru muy rakkam jiital ko, mu daal di jéeg ci oto bi Jël ki ñuy wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi daan liqaamal sëñ bi, jël Abdourahman Attandahi mi daan noddal sëñ bi, jël sëñ Matar Sylla bëkk néeg mi nga xam ne moom képp daa xam fu sëñ bi dugg, mu daal di leen dugal ci benn oto boo xam ne oto sëñ Balla Bousso la di ab dolaay, daal di leen nan ko yóbbu Touba, te buñ wax du siis ne ko sëñ bi daa am bagage yu mu bëgg a yóbbulu la ko wax, waaye buñ ko wax ne ko jëmbi sëñ Touba ci boppam moo nekk ci biir oto bi, te na oto bi dem ba génn biir Njaareem, lumière yi doo ko tàkk. Moo tax keroog bi nga demee ba xam ne oto bi génn na Njaareem ba 28 yooyu fekk ko fii, sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi nettali na ko, wax na ne damaa dem Njaareem benn bis nuyu sëñ Touba, sëñ bi xool ma ba mu yàgg mu ne ma Mat Lamin, ma ne ko am, mu ne ma ñun ñii am na ku ci 3 fan dese, am ku ci 4 at dese, am ku ci 15 at dese. Nee na ma xool ko ba mu yàgg mu ne ma Mat Lamin ndax bëgg ngeen gan? Nee na ma ne ko waawoo Mbakke, mu ne ma ñibbil Touba te tëj. Nee na sëñ Mat Lamin daa ñëw rek daal di tëju moom. Nee na bi mu tëjoo, bi muy wax 3 fan yi moom mooy sëñ Touba, 4 at yi mooy Cheikh Ibrahima Fall, 15 at yi mooy sëñ Mat Lamin Gay Firdaws. Nee na bi mu tëjee amul ndaw lu dul jekki-jekki jóge foofa ñëw ne sëñ Muudu Moustapha ci boppam moo ma yónni. Sëñ Mat Lamin nee na damaa ubbi ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Moo tax keroog bi ñuy taxawal sëñ bi ba waxtu fajar, li waral ne mag ñi seen jëmb ci boppam danoo réussir, jëmbi sëñ Touba mi leen doon defar bu doon examen tey admet nan, ndax yoo xam ne dañ koy taxaw ku toll ne jëmbi sëñ Touba ñu noddu fajar ngeen mën faa bàyyi jëmbi sëñ Touba dem julli ji ba ñëw doog a yeggale rob ba, ñooña mag du ñuy yaafus te réussir na te ka leen defar du ay yaafus. Moo tax jëmbi sëñ Muudu ci boppam ba mu paree dafa wax sëñ Mat Lamin ne ko duggal dëkk bi, ne borom dëkk bi ci boppam ñëw na ci dëkk bi. Nga xam ne sëñ Mat Lamin bi mu duggee ni da ne borom dëkk bi ñëw na ci dëkk bi, nee na dafa dégg ak yuuxu ca penku, dégg genn ca sowu, mu xam ne gaa ñi déggante wul, ndax ñi jàpp ne sëñ bi da ñi jàpp ñi sar xool ne jàpp nañ ne jëmbi sëñ bi ci boppam daa ñibbi si, waaye ñi yuuxu xam nañ li xew. Mu ànd ak maanaam yar goo xam ne nag mën a maîtriser murid ñi, man leen a eggalee li mu bëggoon, nga xam ne mbébéti sëñ Tuubaa da koy yeggale. Condition yi ko sëñ Abdoulaye nee na saa bakkan laa ci teg, saa su ma waxee ne saa bakkan laa ci teg ci sëñ Moudou Moustapha laa ko jëlee. Fa ma ko jëlee mooy jëmbi sëñ bi bi mu ñëwee Touba, pôle de développement bi mu yóbboon Njaareem, nee na jëmbi naari libaane yi ak tubaab bi ñoo daje ne jëmbi sëñ Touba ci boppam lan bëggoon mu ñëwaat Njaareem, bu ko defee commerce bi doxaat nam doon doxee ñu publier ko. Sëñ Moudou nee na ma ne leen waxuma leen du am, waaye loolu bu amee saa bakkan laa ci teg. Booba la sëñ Abdoulaye nee na nag booba maa ngi toog, booba la sëñ Moudou ne saa bakkan laa ci teg. Moo tax man lu may wax lu ne dama naan saa bakkan laa ci teg, ndax booba laa xam ne kuy liggéeyal sëñ Touba ku ne sa bakkan nga ciy teg. Jëmbi sëñ Moudou moo tax luñ ko mën a wax ci Sénégal ak proposition yuñ ko mën a proposé mu daal di koy nangu. Da ngay gis jëmbi jumaay Touba bi sëñ bi nee day taxaw, xam nga formation borom daaru Musti, léegi wax naa ne borom daaru la sëñ bi bàyyee njaboot gi ñetti gone mu yar leen def ci ñoom lépp. Moo tax sëñ Fallou daa wax ne maa ngi Muudu Moustapha sun mag ja, sun bàyyi cornoo ñu jàngal ban ne ar, mu yar ñu nag ban ne nër. Kon sëñ borom daaru moom daa wax ne jëmbi sëñ Touba ci boppam lu mu bëgg day am, te lu mu ma def loo man corno danaa ko def. Jëmbi courage boobu la sëñ Muudu Moustapha amoon. Moo tax bi muy tabax jumaa ñu ne ko matériel yi war a indi ma matériel yi jumaa ji ngir ñu mën koo tabax, il faut que nga xëccub raay, te ab raay mënoo koo xëcc ndax guerre baa ngi doog a jeex 39 45. Nee na sëñ Mourou nee na ma dogu ci loola daal di bind ab leetar, leetar bi dem ci conseil privé bu na Alburi moo ko yóbbu woon. Bi demee ci conseil privé bu Ndar ñi étudier ko yóbbu ko ci gouverneur bu France, mu daal di koy étudier ne sëñ jëmbi sëñ Mourou Moustapha li mu bëgg mën naa am. Loolu wax jëmbi sëñ Mourou Moustapha li mu bëgg mën naa am, waaye nag na ko leer ne nag dafa am condition yu ñu ci teg, muy 10 ouvrier leen ko mën a yónnee, 1000 menee bari ci boppam moom moo leen wut te daa am ay condition yu ñu ci teg. Sëñ Mourou ne leen maa ngi leen di diglu, ñu ne ko 1000 menee bari yooyu nga dajale, saa soo xamee ne ñi ngi liggéey dañuy lekk ceeb te day niin te day am ndawal, te jamono jooju ku daan lekk ceeb, ceeb bu niin boo ko lekkee sa loxo bi da nga koy aj ngir bañ mu taq, ngir ceeb bu niin ni mu jafee ca jamono jooja, rawatina nga def ci ceeb bu niin mu am ndawal. Sëñ Mourou ne nangu naa. Ñu ne ko 1000 ñi nga dajale fii ku ci tooñ ku ne wala ku ci jàdd yoon wala ku ci jubadi ci yow lañ koy àttee sëñ Mourou. Sëñ Mourou ne leen d'accord naa. Ñu ne ko raay bii nga jaarale Njaareem, jóge la Njaareem jaarale Touba, bu ci borom laajee santas te mu jaar ci toole jàmbur da nga ko ko fay. Sëñ Mourou neen nangu naa. Ñu joxe seeni proposition ba jeexal, sëñ Mourou neen bu ñu ci tegoon ma solo soldat nekkub soldat ma ko mën a dóor dóor Sénégal. Mu ne day tabax jumaa, xanaa daa xamutub tabax. Sëñ Mourou ne leen xaw ma tabax, mais xam naa ki may liggéeyal muy Xaadim Rasulullahi. Nga xam ne loola la dogu mën a liggéey jumaa ji ba mu yegsi ci ay fenêtre. Daana wax ne jëmbi sëñ Mourou Moustapha nasaraan si dana ko jàpp bëccëgu ndara kàmm, guerre baa ngi doog a jeex, kenn amul lu mu lekk, mu naan day gasub raay, bëccëgu ndara kàmm lañ ko fi jàpp. Moo tax bi tomboro bi jaaree fee di dëgëral xeer yi, dafa wax ne alhamdulillah ba jàpp ñi ma di ma sullooy pax. Sëñ Mourou moomu nag ku réussir la ci jamonoom. Kon ñoo ngi jégalu bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax, di wax ne tey mooy bis bi nga xam ne jëm bi sëñ Mourou Moustapha ci la bàyyee ko woon ci Muharram ci 3 fan, ànd ak sëñ Massamba jëm si jumaa ja, mag ñi dar ko, mu Nekk ci digg bi mook sëñ Masamba doo ngay yëkkati jës bu. Ñu dem ba ci jumaa ji, mu taxaw tegub siis, sëñ Masamba teg. Mu taxaw daal di jottali ko ku ñuy wax Baye Ndëri, ne ko wax jii ma lay bëgg a wax na nga ko jottali. Baye Ndëri taxaw ci kaw siis bi. Bu sëñ Mudu waxee, Baye Ndëri mooy jottali, lu mat 10 nit teg ci seen baat. Mu ne Baye Ndëri neel nit ñi, guddik tey jii ku ko fanaan si Touba sa yaram araamal na safara. Loolu sëñ Mourou Moussa moo ko wax. Daal ne mboolem jundulaayil xaaribin ñi ngi ci kaw suuf ngir màggal guddi gi nga xam ne moom la sëñ Touba dajeek boromam subhaanahu wa taala. Lim fi dund li muy yàgg-yàgg mësta ameel Yàlla àq, mësta ameel mbindeef àq, mësta faat bakkan. Kenn mësta jox Yàlla xàqam benn bis ndara yow. Giñ naa ne, giñ naa ne wax ji soxlawul tuubi. Nga xam ne jëmbi sëñ Muudu wax ne mboolem koo xam ne nekkoo Touba tey ñëw Touba na nga dugg ci saxaar gi, booba saxaar gaa ngi daw. Mu ne te képp koo xam ne dugg nga ci saxaar gi boo ñëw na nga ko tontu, mooy na nga ko jox paas. Te képp koy ñëw te am loo ma siyaaree war ma koo siyaaree, te ngay gis ku bëgg a ñëw te amul paas, jox ma la nga ma war a siyaaree, jox ko ko mu ñëw, ndax soxlawul xaalis bi, soxlawul dara, ruu yi leen bëgg a ram. Loolu sëñ Mourou Moussa moo ko waxoon ci bis bii. Kon bis bii képp ku ko màggal wala képp ku ko teewee, bis la boo xam ne bis bu taw féexe la, donte metti woon na ci ñun ci jamono jooja, ndax murit boo joxoon kaasum ndox du ko yeggale. Waaye nag jëmbi sëñ Tuubaa mi nga xam ne wàcc na te mu waxoon ci nax ju xadaayil aaj ne jihaad dëgg wala nopp lu dëgg mooy ki jàkkaarloog bakkanam jihaad ak moom ba man ko jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ba xëy wàcc, kooku mooy ki nopp lu dëgg. Kon sëñ Tuubaa foofu la doog a noppaloo. Dund gi mu dund ci àdduna lépp, mës cee am lalu tëdd, mës cee am nooflaay, mës cee noppalu, mës cee daj benn banneex, loolu borom subhaanahu wa taala képp la dëmbal. Kon guddi la goo xam ne gu doy waar la. Te it jëmbi sëñ Mourou Moustapha réussir na. Léegi da ngay seen nit koo xam ne saa saar gi diir bu ndaw ñuy xëcc di jëm fenn, mën a gis ñu leen mat bàyyi, mat leen ay kilifa, duñ leen màggal wala ñu war leen a nuyu wala ñu war leen a jox seen wàcc waaye ba leen jox, waaye duñ ko def. Jëmbi sëñ Mourou Moustapha jamono ya mi nekk xalifa général, gisal lii, jëmbi sëñ Mourou Moustapha nekk xalifa général yilif mag ñëpp, borom Daaru Musti mi baayam yar ko mu yilif, yilif sëñ Massamba, yilif Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridine, yilif mboolem mag ñi. Ab rob am Touba mu dugg Touba, borom sëñ Bousso, sëñ Mbàkke Bousso fekk ko ca rob ba, ndax ñoo fa dajee ak sëñ Mbaam Abdourahmane. Bin fa dajee ci rob bi, ñi ñëw daal di daje ci rob bi. Bin ñëwee ba rob ba noppi, jëmbi sëñ Mourou Moustapha ci boppam ab oto la yoroon, waaye daa wàcc oto bi doxee tànku boppam, tànku neenam la doxee en tant que xalifa général, doxee tànku neenam jëm Daaru Xuddoos, daal di wax sëfooru oto bi ne ko na yóbbu sëñ Mbàkke ak sëñ Daam. Sëfoor bi ñëw ci sëñ Mbàkke daal ne ko sëñ Muudu nee na naa la yóbbu yaak sëñ Daam. Mu ne sëñ Daam, sëñ Mbàkke ne ko demal nga yóbbu sëñ Daam ndax moo ma jiitu ci sëñ Tuubaa. Mu ñëw ci sëñ Daam wax ko ko, sëñ Daam ne ko ne naa la yóbbu, sëñ Muudu nee naa la yóbbu waaye sëñ Mbàkke ma wax ko sëñ Daam, mu ne moom naa la ko wax ndax yaa ma jiitu sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso ne ko demal nga wax ko, demal nga joxaat sëñ Daam, sëñ Daam ne ko demal nga jox sëñ Mbàkke ndax moo ma gën a bokk ak sëñ Tuubaa. Nga xam ne ñett ñoo ñëpp dañuy buuxante oto bi ngir kenn ku ci nekk mën a yëg ci teraanga jooju. Léegi nag jëmmi murid yi nekk fii, ñoom suñ mënoon a baab sëñ Tuubaa bu nekkoon ku ñuy baab, alhamdulilah ba jëmmi sëñ Tuubaa nekkul ku ñuy baab. Mais su fekkoon ku ñuy baab la, da nga seen murid bu ko baaba baaba baab ba mu ne demal ñu jox la place bee, demal sëñ Muntaxaa jox la place bee mu toog, da nga ko fa gis ngir baab gin mën a baab ak dóor gin mën a dóor. Kon nan bàyyi xel bu baax a baax a baax jëmmi sëñ Tuubaa li mu woote woon ak fi mu awoon. Ñi jàppaat nag ci royuwaay jëmmi sëñ Mourou Moustapha, mënuma am murid du ko wax. Am murid daa war a engagé te jëm ci jëmmi sëñ bi, waaye door leen naan mënuma ko ak lii mënta nekk, am murid mënta war a mën, warta war a mën a wax loolu. Kon ñoo ngi jégg lu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant bu baax sunu jëwriñ Baye Ibrahima Diop, di sant Fall yaaram bu baax, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi moom it te defal ko tawféex. Sant bu baax sunu jàngkat bee, sant sëñ Cheikh Samb moom it. Comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek, am na mbokk yu ci bëgg a sànni ay kaddu, te it bis bi bis la bu tawféex, te it am na feneen fu war a jaar. Waaye ni ñu ko waxee woon léegi, Baye Ibrahima moom kun mën a doon ak fu mën a yegg ëllëg it, donte xamuñu lu ñuy doon yi ëllëg, waaye suñ nit la tey suñ kóllëre buñ ko soog, buñ ko saasee wala ñu war ko wala ñu fecc kóllëre, Yàlla buñ ko fekk darajee Seexul Xadim. Loolu dama koo dog, waaw, ndax dafa nekk ku baax. Ba may doog a door di wut ay téere histoire laa daa ñëw ci moom. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Sëñ Cheikh mii nag sama xarit la. Bi ma ko waxee mbaax gi nga baax ak jàpp gi nga ma jàpp, dana dafay ñëw couvriral la bis bi, jëlal la ko. Bu paree kàddu yoo ci mën a sànni, incha Allah nga sànni ko ci, ak it màggal gi ni nga koy doxalee, ndax it kuy def dara it incha Allah, donte it wane ko war na, waaye xam nañ ne bëggoo ci wane gi, waaye il faut que mu war naa mën a feeñ.
Waaw, ñoo ngi lay sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Bassirou, sunu bàyyi bu baax bi, ñu ngi koy nuyu mooy bu baax, di wax rek ne suñu xol set na guy, di wax ne kenn ku nekk ak mission bi la suñu borom gàll. Moom mii dafa am loo xam ne nii suñu borom da ko cee xiir, ndax mboolem doomu aadama yëpp suñu borom moo leen di xiir ci def ak ñii ñu yitte ja tax ñu nekk, loolu leen suñu borom xiir. Moom mii nag mu di murit, suñu borom xiir ko ci muy gëstu sëriñ bi di ko jàngale, jàng sëriñ bi ak di ko jàngale nag mbir mu kawe. Sànq damaa lii fii léegi Sëriñ Tuuba ne dafa ne sunu borom ne ko ñii di wuyoo sama tur di ma liggéeyal laa bëgg a wax nooy def ak ñoom. Sëriñ bi ne teg, sunu borom ne teg ba mu yàgg, mu dellu ko waxaat sunu borom. Sunu borom ne ko nañu sax ci di la waxtaane, ndax fuñ lay waxtaane ma di fa sotti ay xéewal yi barke ba keroog ñuy noppi. Kon loolu lisaanul xaal la rek, ndax dama doon yër rek far yem ca. Kon mooy wane ne lii lu mat a def la. Ñu nit wane mbirum sëriñ bi rek moo tax a jóg. Lii ñuy def nii bés bu xat la ci ñun, waaye nag moom mii ak dogoom ak it ñuy war a jéem a farlu ba lépp luy baax ñu fexe ko feesal dell réseaux sociaux yi. Ab xeex la boo xam ni nag innal fujjaara la fi naim wa innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim. Loolu la sunu borom wax. Ndéem ñoom am nañ matuk ak pëstéefuk ne liñ bëgg ci ak càgganteeg luy yàq danañ ko jéem a def ci lii nga xam ne ni mooy réseaux sociaux yi. Mission la ci ñun it, ñun it ñu fas yéenee def lu nu mën ci jël lu baax def ci njàngum xasida mi, waxtaane sëriñ bi ak déglu waxi mag ñu baax ñi nga xam ne ni xekkam la ñuy am, ñu di ko jóor ci biir réseaux sociaux yi. Loolu nag lépp lu ngeen ci mën ci ñaanal ñu ci kàttan, ñu mën a gën a am wéerug mën koo def ak doole yi mën koo def. Loolu ñu ngi ci ñaan murit yépp den ci dagaan. Xam naa nag li ñu bëgg mooy buñ noppee ngay sànni ci ay kàddu, ndax nit day dem te image day des. Te it li nga xamee ne ni mooy li ñuy def nii, ku xool jataay bi ni mu demee ak ni nga ko organiser ak li nga ci xam nañ ne sëriñ bi képp moo la ñor. Ndax boo duggee ci jataay bi da nga xam ne fii moom mbirum sëriñ bee fi nekk. Bi ci des it am na fi jànkatu xasida bu fi ne, mënunoo def jataay bu mel nii ba yëkkati ko te yëkkati wuñ fa xasida. Loolu it bokk nañ mu ñu def ko ci jataay bi, su ko defee ñu tëje ko waxtaan wi. Kon xam naa di jégalu ñëpp, jërëjëf.
Ndax gune gu tuuti la ñëw dikk tafu ci man, te tafuwul ci man ngir lu ma koy jariñ, tafuwul ci man lenn lu weesu sëñ bi dong lay gëstu ba ñëw ci man. Bi mu dikkee ci man itam, li mu wax wax na dëgg. Dafa ma fekk ma yor téere boo xëy nee na moom da koo soxla te jubluwu ci lenn lu gëstu mbirum sëñ bi. Moo tax ma yombalal ko ko, jox ko ko. Li desit mooy ba ma àndeek moom ba léegi, maanaa gisuma ci moom lenn lenn lu weesu dëggu te ànd ak sëriñ bi te Yàlla tax. Moom la wane, moom lay def. Saa bu ñëwee ci sama kër gii, lu mu xat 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 ak lu mu gàtt gàtt gàtt, ak saa yu toogee, li may doon doon mag, dinaa jëlee ci moom bind bu tooy, ndax dara ñoru ko, sëñ bi dong nga ko ñor. Moom lay doxee, moom lay waxee. Man itam am na lu ma ko xan, dama ko noon li ngay doon doon gune, na nga dollee góorgóorlu, ndax gis naa ci yow yoon woo xam ne wii de, soo ko bàyyiwul, fi nga bëgg a àgg di nga fa àgg. Te banaa xel ne it nag Yàlla mën na ko faa yóbbu, ndax gune la, mi ngi gëstu, am na fit.